Ko ci ndam lu kawe Ndax sincèrement journée boobu événement bi dafa neex.
Amiin yaa rabbana. Journée bu neex La. Combat yëpp ak grand combat.
Arène nationale 15 heures dina tëju.
Macha Allah.
Mais fi ñuy ñëwee mooy dafa am lu fa xew.
Di ñaanal ñaar
Lu fa xew mooy Alioune Seye Junior dafa dóor Ceddo, gaañ ko, mu jur coow lu bare bare bare. Ceddo def sorti wax, déggoon nañ ci sax coowal yoon, waaye Yàlla suñu borom dogal na lépp sedd. Yow mi daj coono boobu ak mbir mi nu mu la demee, lan la la arrivé ak lan moo waral coow?
Non, wax dëgg fa Yàlla moom, loolu moom bu ma la waxee dëgg, mënuma cee wax dara, ndax daa am lu ma ci namm te damay bàyyi.
Yow lan nga ci namm?
Non, may ma, non, yàlla na Yàlla dolli jàmm, waxal ci, non, nañ wax ci leneen quoi. Loolu moom Loolu moom mënuma cee wax dara.
Tey ba ma la wooyee loo ma wax? Bàyyi naa. Ba ma la wooyee loo ma wax du bàyyi naa.
Waaw.
Kon loolu ay la ma ci namm.
Waaw, bàyyi naa, waaw, bàyyi naa, yàlla yàlla dolli Waaw, bàyyi naa, yàlla yàlla dolli jàmm, jërëjëf.
Ay lu ma ci namm.
Lan moo fa xewoon? Lan moo maanaam cas bi nan la demee ba Alioune Seye door?
Dara, dara xewu fa.
Am ban jàngat nga ci def?
Di wax ni Alioune Seye ak Ceddo ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ah, bokk ndey ak baay.
Non, xaar mu ñëw rek, non, xaar mu ñëw, non, xaar mu ñëw rek.
Yéen a bokk noo nekk ci lamb ji.
Comme dañ la posé wax.
Non, dañu posé wax, maa may wax.
Ah oui.
Sama taala.
Xaarim, xaarim, non, non, doo ci wax. Bàyyi am mu wax.
Waaw, même yow, waaw, même yow.
Moom
Waaw, waaw, man maay wax, man maay wax, man maay wax.
Ceddo, bàyyi am mu wax.
Jëli.
Ndey ak baay.
Ñun ñëpp, ñun ñu nekk si làmb ñëpp, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tey ñun mënuñ tooñante suñu biir. Mais réeroo du am suñu biir. Te ñun dañoo war a génne benn affaire suñu biir. Mooy xëriñ mbaj ma tooñ Lirou Diane, Lirou Diane damay porte plainte am, wala am tooñ Lirou Diane tooñ ma, man dama koy porte plainte. Dañ ko war a génne suñu biir. Jumte nag mënut a ñàkk si ay nit yi ànd.
Voilà, loolu laa bëgg.
Ay nit yi ànd day am jumte. Mais tey kon wax rek, ñun nañu àndee si xel. Te bañ a àndee si xër-xër.
Dëgg la.
Ndax àdduna tey xel da see xel dafa gën si lépp. Alioune Seye juum na. Dóor kii. Mais du tayee fam, ndax xam nañ ko bu baax a baax. Man mi xam naa ko bu baax a baax.
Lamb rek ah.
Alioune Seye nit ku baax la. Ceddo tey borom xol bu rafet la. Man mi woo naa ko téléphone. Ndax boo xoolee Fatma Dia def na émission bu daw yaram si Ceddo mi. Te suñu atelier, sama atelier la ko defee.
Su dara
Wax si Ceddo. Ñu jël téléphone wax ak Ceddo lu gotaan bu yàgg. Ceddo nekk borom xol bu rafet. Man Ceddo ba ma koy xam si làmb, mën naan ñu bëri xamuñu ko si làmb. Mu ngi nii, bu dee wax amul, nee na am lu may xamul. Barki Sey ji naa nga xam ne ba ma koy xam si làmb, ñu bëri xamuñu ko si làmb. Ba ma koy xam si làmb boobu, xamul sa téye ci toog di def nii. Dara ñëw seen nekk amateur, toog suñu ko di seetaan, bu jeexee mu dem yoonam. Ñi xamante xaman bu rafet boobu ba léegi, fu ma toog benn wax laay wax si moom, kenn gënu ko xol. Man su ma amee lu ma metti si moom, dama koy woo téléphone ne ko diw nangam ak nangam mi ngi nii, te loolu la ma jàppee, si loolu laa ko jàppee. Alioune Seye 2, Alioune Seye Junior nit ku baax la.
Dëgg la.
Papa Dia man xam naa ko bu baax.
Dëgg la.
Keroog bu ma amee problème, dama gis nu mu si taxawee, dafa sama t-shirt sol ko. Même bu dul loolu sax, man seen kër dama fay ñëw, fa laay fréquenté. Te damay forcer pour ma ñëw seen kër pour jabaram toggal ma añ. Mais tey aduna jumte mun na ñàkk.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Dëgg la.
Fatma Dia suñu jigéen la.
Jubóo naa yow.
Fatma Dia man du jug sama gàlle.
Dëgg la.
Fatma Dia du jug atelier. Yaa ma dégg? Man na ma ku nekk def le, mais ñun ku nit ku ne daa am fooy rusee rek.
Dëgg la.
Mais Alioune Seye boo xoolee dafa juum.
Dëgg la.
Mais ni ku nu juum amul.
Amul.
Mais tey Yàlla suñu borom sax da ngay juum tooñ ko mu jégal la.
Dëgg la.
Ceddo jégal na ko te Yàlla tax.
Macha Allah am
Yaa ma dégg? Ndax Ceddo mi, Ceddo mi, barki Seydina Muhammad, nit gënu ko xool.
Dëgg la.
Mais nit ñi boo leen ci déglu doo dem.
Waaw, doo dem.
Ndax Sénégal seytaane yi ñoo fi ëpp.
Ak fa bari li nga wax sax xamoo ko.
Sénégal, barki Alxuraanu Karim, booy wër naa fekk
Jubóo naa yow foofu, droit loxo jubóo naa yow foofu.
Sénégal, Barki Serigne Touba, booy wër naa fekk ñëwal.
Foofu laa jubóog yow. Dëgg la, barki Billaahi wallaahi.
Dafa bëri ñoo ay naa fekk la. Taman Yàlla dafa maa dimbal, du ma ànd ak naa fekk.
Dëgg la.
Naa fekk baaxul si réew.
Dëgg la.
Booy fu nga nekkoon nekk si.
Dëgg la.
Non, am man dama lay wax benn affaire. Am na loo xamante ne nii, soo déggee ma la du ma ci wax. Xam nga am man jotewuma kenn.
Dëgg la.
Te man xam nga lan moom xaw a jaaxal man. Bi affaire bi amee, am na ay nit ñu yëkkati seen portable woo ma, mais ba tey affaire bi du loolu.
Dëgg la.
Mais damaa dem stade tey.
Waaw.
Benn waaye nekk ci ko tribune bi.
Waaw.
Ndaayaan bi ànd ak ñànku ñëw ci man wax ma ay wax na ma bàyyil ma si. Benn waaye nekk ci ko tribune bi xool ma ba ma xool ko, mu ne ma yow diw dana nangam taan. Barke alxuraanu karim. Léegi nag.
Kooku seytaane la.
Non, Lirou Diane may ma tuuti. Léegi nag.
Waaw.
Man lañ tooñ. Ay nit woo ma. Xam nga nit ñu tooñ la, Sénégal ñëpp nangu ne dañ laa tooñ. Loolu rek sag la.
Waaw.
Ay nit woo ma ñaan ma njekk. Mais ci sama vidéo bii laa koy waxee.
Waaw.
Ñëw naa ci làmb di kaf di foo di ree, seq ak ñëpp jàmm.
Waaw.
Am naa ak mbër jafe-jafe benn yoon, am naa ak mbër jafe-jafe ñaari yoon. Billaahi wallaahi watallaahi, képp kuy nekk ci wàllum làmb, soit ngay mbër wala ngay téye micro wala ngay nekk journal wala nga nekk promoteur wala nga nekk leneen, ku ci bëgg am jàmm nañ seq jàmm mag yow. Leneen lu ci waay def Du ma ci xaar ma Samba, du ma ci xaar ma dem, maay fajal sama bopp. Waaw, parce que xam nga lu tax liñ naan xëbal yar mu njëkk ba day dal. Man Touba laa dëkk, yéenewuma benn nit, yéenewuma man musuma plainte nit sama àddina man. Te man ñaanuma Yàlla sax di plainte kenn. Parce que feeñ man ay booy yi nekk ci kaso bi nii, ay booy yi Ada Fass yi, ba ma demee seeti sama benn waay, ma gis ñii ni ñu nekkee fii, dama xam ne fii du palaasu gor.
Dëgg la.
Kenn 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 bëggul di fa yóbbu nit. Mais dañu waxante dëgg, pare saa yi nit ñi dañuy tooñ. Man affaire bi leen rek boobu moo ma ci metti. Bi affaire bi am, magam mi ngi taxaw bu mbokk ak ndey ak baay te réagirul. Nit nag boo amul kilifa nag, jinne nekk sa kilifa. Ban nag gor laa, damaa sàmm sama kàddu. Ay nit dañ maa ñaan ba ma taxaw ne jéggal naa ko. Lépp lu ma jàppoon bàyyi naa ko te Yàlla rek tax.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Mais nag mayetuma nit ci lambu ngay dund ak man yenn yi. Nit ku manti doon mayetuma ko.
Macha Allah, am na solo. Moo daan tax ban gis-gis nga ci am li xew?
Waaw, Baye Djily, gis-gis bi ma ci am moom, li ma waxoon rek laay waxaat quoi. Alioune Seye moom moo ko tooñ. Parce que man moom làmb moom bu ma ciy wax, du ma xool ki may saaga wala ki may commentaire, dëgg bi laay wax. Alioune Seye moo ko tooñ, mais kii ba mu naan càppi pelante, ma ne ko xaju fi. Xat na, dafa xat.
Dëgg la.
Parce que man nii laa mel, nit ku direct laa am doon. Bi mu ne càpp, ma ne ko xoolal, pelante xaju fi. Tooñ na la, man nga def sa interview nag nga wax fee yi ni mu demee te kenn du ko weddi. Man Yàlla rek moo ma tiim, man fekkuma fa. Diggante mi sore na ma presque 100 mètres wala 200 mètres. Maa ngi leen di séen nag, waaye fekkuma fa. Parce que man maa taxaw ak kan, am na ñu ma taxawloon ñu bëri. Ci la ma Alioune Seye romb, bi ma rombee am na lu mu wax, moom dégg na loolu, man dégg naa loolu, ñu fa taxawoon dégg nañ ko. Bi ma ko gisee muy dem nag ba ci yàgg, ci laa gis agogo di téye ceddo mii. Ci la benn waay ne Alioune Seye door na ceddo de. Ma ne ko Alioune Seye man, ñun ñëpp ñu daw. Biñ dawee ñëw fekk nañ fa Ama Dia, mais Alioune Seye fekk nañ mu dem, ñu fekk kii takk deret. Ma laaj ko, waxuma. Police bi wax ma ni mu demee, agogo wax ma ni mu demee. Boobu Alioune Seye dem na. Ma ne Ama Dia, yow lii waroo ko seetaan, Alioune Seye dafa juum, warul door kii nangam nangam. Te Ama Dia, comme li may wax, man ak moom bañ xamante léegi ëpp na 15 ans. C'est la première fois keroog ma wax ak moom ba sama dënn tàng. Parce que dama ñëw ma ne ko hey, bul waxee deret, sa rakk moo tooñ kii, mbër warut a door ku dul mbër. Bu la tooñee dëkk bi am na yoon. Comme daal Alioune Seye nag li ko metti, man démb bi ma wooyee wax na ma ko. Nee na ma man damay préparer sama làmb, xaw ma détail, xaw ma ay jabuli sax, xaw ma ay jaxase. Ñuy wax chaque jour naan sama palmarès lii la, lii la, lii la. War nañoo wax ci sama làmb, wala bu ñu waxee samay palmarès ñu wax sama palmarès su adversaire. Comprendre? Ma ne ko jaas loolu du dara, géwél mënu laa tagg te xamut say maam.
Dëgg la de.
Ceddo daa mën a wax ci yow te xamul fi nga jaar.
Déedéet.
C'est impossible.
Man sax waxuma ci palmarès sax de. Lamine Seck Lutte TV benn.
Xaadim, doo ma déglu, bàyyi ma ma wax.
Non.
Xanaa man maa ngi doon seetaan.
Wax nga bu ko
Man maa ngi doon seetaan. Bu plateau ba yéen ak am yi fa nekk.
Demal.
Bi ngeen di lim, man sama xel nee naa fàtte ngeen Lamine Koor am siif. Booba maa ngi wax sama xel naa lay Xaadim del déglu baal kii mu wax. Te booba maa ngi tëdd sama néeg. Kii bi muy wax Lamine Koor booba man maa ngi koy wax fi ma tëdd man ak sama soxna. Parce que yéen da ngeen koo fàtte. Comprendre defet yooyu mbër da laa daan, mbër da laa daan, du dara, fenaluñ ko. Loolu dëgg la. Kon Alioune Seye loolu bu mu ko déstabiliser, man ba ma ko xamee ci làmb ëpp na 10 ans, mosuma koo gis mu coow ak reporter wala reportrice. Bañ na ko ba moom bu dee bëree rakkam ci ñun lay toog, dañuy bàyyi suñuy caméra ñëw taxaw ci ginnaawam. En cas mën na daanu, mën na xam. Sag làmbu Alioune Seye nag ñun ñëpp Fatma Dia la ñuy xalaat. Parce que moo ko dund ak ñun. Kon nag sa rakk bu nekkee ci ñun, ñu am relation yu naaj yooyu noonu. Yow même ñenn ci ñun sax, Yàlla tere nga baal ma ci kàddu gi, buñ la saaga woon sax war nga ñoo suur, waroo ñoo dóor.
Dëgg la.
Ah mais warut a dóor kii.
Dëgg la.
Te moom nag jël na ci leçon bu baax te regretté na ko parce que nit ku baax la loolu di ko.
Macha Allah.
Loolu la quoi.
Waaw, li may wax foofu rek.
Maguette Dia.
Ñun ñëpp ñoo far. Alioune Seye sa frère la. Comme kii ni mu ko waxee. Ngeen dara yéen ak Fatma Dia yéen a bokk liggéey bi. Fatma Dia seen jigéen la. Waaw, ku dul juum amul. Dafa juum. Comprendre nga?
Lu juum amul te et puis soo nekkee ci làmb tamit, xam nga léeg-léeg làmb rek at lu mu àndal. Am na yoo xam ne léeg-léeg da nga koy laal, sa yaram dafay tàng, am na yoo xam ne da nga koy def te doo ko tay.
Ba mu des doore.
Waaw, non, dafa juum, ku dul juum amul ba mu des dóore, d'accord naa, waaye dafa juum. Ku dul juum amul.
Dëgg la.
Waaye jéggalu na ko léegi, jéggal nga ko, jeex na, am na amul solo. Ndax tamit yéen tam da ngeen di tooñ.
Waaw, dëgg la.
Yéen da ngeen di tooñ te moom mii day tooñ chaque jour, da ngay tooñ yow. Yow lii daf déglul, léeg-léeg nga wax fi mbër dara, wax benn ne day roppati nag kii moo uy daal, waaw, dagg ko, dagg wax ji. Léeg-léeg nga wax wax boo rek uy rek, waaw, doo ay waay dooma am dagg wax ca. Comprendre nga? Te loolu ngay wax am nga borom. Kon dañuy sóoraal loolu. Yéen ay waxkat ngeen, waaye ñun tamit léeg-léeg dañuy juum. Mbër yi kër ñu ñuy juum, yéen da ngeen di juum.
Yow foo bokk? Yow ci mbëri wala ci
Man foo ma bokk.
Non, kii da koy ancien
Moom juumoon na, moom juumoon na.
Man foo ma boolee d'accord naa, waaye dama lay xamal ne rek da ngeen di juum. Mbër yi déglu ma.
Non,
Ceddo dañ bàyyi wax.
Ceddo, nañ bàyyi wax jooju.
Macha Allah, Ceddo.
Da ngeen di juum, dañuy juum, dañuy jéggalante, dañuy jéggalante.
Macha Allah.
Amul solo.
Macha Allah, macha Allah.
Combat jéggal nga ko, alhamdulilah.
Macha Allah, Macha Allah, am ngeen baal ma rek tuuti.
Voilà.
Parce que nag.
Tey émission bi dina neex de.
Non, du
Boo bëgg a déclaré question yi, ñu dem si question yi directement.
Li ñuy wax mooy wax bu rafet. Ñëpp nee nañ da ngaa juum.
Dëgg la.
Wax bu rafet la. Dëgg la, loolu wax bu rafet la.
Dëgg la.
Dëgg la, ndax man Alioune Seye dafa am Alioune Seye bu ma xam.
Waaw.
Alioune Seye bi ma xam mooy Alioune Seye bi nga xamante ne saa yoo ko gisee day kaf.
Dëgg la, loolu la xam, wax dëgg yàlla.
Loolu laa ko xam.
Loolu laa ko xamee man.
Sincèrement. Moo tax Ceddo keroog bi mu ne Alioune Seye moo ko dóor, dama waaru.
Waaw.
Mais automatiquement
fekkuma fa sax man. Fekk na man dem naa.
Automatiquement am naa lu ma metti.
Dëgg la.
Li ma metti mooy doomu aadama, non seulement waxuma dóor bi.
Waaw.
Parce que dóor nga ko, gaañ nga ko, loolu benn problème. Mais nit kenn du ko fekk ci biir naw.
Waaw, dafa juum nag, day préparé combat, jeex na, da jéggal nañ ko.
Non,
jéggal na ko. Waaw, kon loo fi nekk di répété, dugal si Waaw, ban porte plainte?
Du ko porte plainte.
Lu fi def porte plainte? Kon Porte plainte moom ñu porte ko plainte.
Xaaral. Xaaral ñu waxtaan. Lirou Diane.
Chaque jour nga tooñ.
Ceddo, baal ñu.
Chaque jour nga tooñ.
Léegi nag Alioune Seye.
Chaque jour mu tooñ.
Vraiment,
Man tooñ na ma fi man. Waaw, yow tooñ nga ma fi yow. Barki Serigne Bamba Mbacke, tooñ nga ma fi.
Fan laa la tooñee?
Yow xam nga ci dara, yow tooñ nga ma fi yow.
Yow léegi Fan laa la tooñee léegi?
Waaye arrête. Man du ma yóbbu kenn police.
Léegi waa nag léegi fan laa la tooñee?
Aw ma xol boobu.
Lirou Diane, fan laa la tooñee?
Non, xaaral, xaaral ma ñëw. Léegi nag loolu
Tooñ nga dëkk booy nangul rek.
Alioune Seye kenn jàppalu la dara.
Si tooñ nga Voilà.
Ceddo Jéggal nañ la.
Day préparé combat. Voilà, àdduna amul solo.
Concentré wu sa combat.
Voilà, mu jeex tàkk.
Lamb amuñu ci defar, amuñu ci yàq. Ci digg géew ba yéen ñaar yéenay bëre, ñaari naw la ngeen. Te gàcce la moo da anta. Nit koy wut teraanga di ko yóbbu këram, ngay wut koo ciy faral ak koo ciy bàyyi. Moo tax ma ñoom ba léegi xamaguñu ñun rôle bi ñuy jouer ak ñoom.